Daleen jàmm mbokki internet yi ñiy safoo di seetaan Sunu Actu TV. Tey ñu dooree ko ak moom mi nga xam ni moo di fajkat bi di wuyoo si turu Thierno Moulay Sow. Ginnaaw ba nga xam ni gisoon nañ ko muy faj ay doomu aadama yu bëri, ay doomu aadama yoo xam ni ñii ay ginne moo leen doon jàpp, ba si ay nit ñoo xam ni sax ñoom ay rab moo leen doon jàpp. Waaye ginnaaw boobee nag dafa mel ni coor yi mi ngi commencé bëri si kaw moom mi nga xam ni moo di wuyoo si ñu turu Thierno Moulay Sow. Ginnaaw ba nga xam ni doon nañu gis ab benn femme, boobee femme nekk koo xam ni doon nañ ko gis bu baax a baax muy ànd ak ki nga xam ni moo di Thierno Moulay Sow. Ba tey ñu ko doon gis moom mii di femme bi doon présenté wu ne kat moom mii di femme bi yi nga xam ni moo di ay jinne ñoo ko doon sonal ak li nga xam ni moo di ay rab. Ginnaaw Yàlla moom mi nga xam ni moo di Thierno Moulay Sow moom moo ko fàcc ba mu nekkaat nit. Waaye ginnaaw boobee nag moom mii di femme bi moo génnaat di démasqué bu baax a baax ki nga xam ni moo di Thierno Moulay Sow. Nee na kat moom mii di femme bi yuux yooyee nga xam ni doon na ko def sooree yëpp dara nekku si woon dëgg, parce que dafa nekkoon benn complot boo xam ni daf ko doon teg ak ki nga xam ni moo di Thierno Moulay Sow, parce que kat moom mii di Thierno Moulay Sow daf ko doon fay xaalis naan ko yuuxu comme koo xam ni rab moo la jàpp wala ab jinne. Ginnaaw boobee nag bu dee femme bi dafa génnaat di wax ay waxu nit, ñu daal di soog a xam ni moom mii di Thierno Moulay Sow moom moo ko faj. Waaye ginnaaw boobee nag femme bi daal dinay génne di ko démasqué bu baax baax. Nee na Thierno Moulay Sow nekk benn sëriñ boo xam ni day faj ay nit. Waaye ginnaaw boobee nag moom mii di femme bi en tout cas mi ngi koy attaqué bu baax a baax baax, ginnaaw ba nga xam ni doon na wax ay kàddu yu ñaaw si digganteem ak ki nga xam ni moo di Thierno Moulay Sow. Ne kat moom mii di Thierno Moulay Sow daf doon ànd ak moom di ko teg ay dir yoo xam ni pour xëcc ñi nga xam ni ñoo di ay nit yoo xam ni dañoo tawat, moo xam ay rab jàpp leen wala ay jënde, ngir ñu mën di ñëw di faytu si ki nga xam ni moo di Thierno Moulay Sow. Ba tey ñu teg ko si moom mi nga xam ni moo di artiste Sénégal bii di wuyoo si turu Wally Seck, moom mi nga xam ni nag jamono ji mi ngi foofee ca New York, foofee ca États-Unis. Ginnaaw ba nga xam ni doon na fa amal benn soirée boo xam ni defoon na boom bu baax a baax a baax. Waaye nag li nga xam ni moo jaaxal ñu bëri sa boobee soirée moo di kat ab benn soxna, comme ni ngeen koy gisee si photo yi nii moom mi di soxna bi, ginnaaw ba nga xam ni sol na ay yére yoo xam ni yéeme na torop, doon fecc si kaw seenu ki nga xam ni moo di Wally Ballago Seck. Ginnaaw boobee nag ñu bëri di ko partagé si nga xam ni moo di si réseaux sociaux yi, ñu bëri si askan wi nag di ko ñaawlu ndax sol yi nga xam ni moom mi di femme bi solal na ko si kaw ba nga xam ni yéegoon na si scène bi nga xam ni moom mi di Wally Seck foofee la taxawoon di way. Waree nekk ay sol yoo xam ni en tout cas ñu bëri si askan wi ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, ginnaaw ba nga xam ni moom mi di Wally Seck doon na amal ab soirée foofee ca États-Unis. Ñu jeexalee ko ak sport, ñëw si ñi nga xam ni ñoo di équipe nationale du Sénégal, rawatina ñi nga xam ni ñoo di jigéen ñi. Ginnaaw ba nga xam ni ñoom ñii di Lions yi doon nañu amal benn match boo xam ni moo doxoon suñu diggante ak ñi nga xam ni ñoo di waa Uganda. Ni ngi noonee nag ñoom ñi nga xam ni ñoo di équipe nationale bu femme yi ñu daal di si mujjee am ñaari bit, maanaam victoire boo xam ni ñoom ñii di Lions yi ñoo ko mujjee am si kaw ñi nga xam ni ñoo di waa Uganda. Nekk benn victoire boo xam ni mën nañoo wax ni moo di c'est la première fois ñoom ñii di équipe nationale bu jigéen ñi di ko am si nga xam ni moo di Coupe d'Afrique bi. Loolee yokk naa tax ñoom ñi nga xam ni ñoo di Lions yi jamono ji ñoom ñoo nekk ci groupe A bi daal di nekk ca kaw. Ginnaaw boobee nag ñu teg ci ki nga xam ni moo di Sadio Mané, moom mi nga xam ne nag mi ngi foofee ca Bayern ni ngir waajal match yi nga xam ni mi ngi ñëw si seen kanam. Moom mii di Sadio Mané nag tey ba ñu xëyee gis nañ ko muy présenté wu bu baax a baax baax, ginnaaw ba nga xam ni mi ngi en forme, mais ba tey dafa mel ni musta bàyyi boppam. Loolee nekk ay entraînement yoo xam ni moom mii di Sadio Mané mi ngi koy def ngir gën a dëggal boppam, gën a nekkaat en forme ngir waaj match yi nga xam ni nar na ko jouer foofee ca Bayern. Ba tey yemu fa, moom mii di Sadio Mané gis nañ ko muy féey si piscine yi nga xam ni ñoo nekkee foofee ca Bayern, daal di si ànd ak mbégte bu mat sëkk. Ginnaaw boobee nag moom mii di Sadio Mané ñi koy ñaanal bu baax a baax baax mu continuer di nekk en forme.